Dakar yeewu nañ ak 23 degré, Saint-Louis yeewu na ak 21 degré, Podor yeewu na itam ak 21 degré, Matam naka noonu 21 degré, Linguère itam 21 degré, Diourbel yeewu na ak 20 degré, Kaolack 20, Tambacounda 19, Ziguinchor 19, Kolda 19, Kédougou 19 degré. Ci ngoon gi Dakar dina am 29 degré, Saint-Louis 38, Podor 39, Matam 40, Linguère 40, Diourbel dina am 39 degré, Kaolack 39 degré, Tambacounda itam 39 degré, Ziguinchor am 38 degré, Kolda 38, Kédougou 39 degré. Géej gi nag dina yéeg bu 9 waxtu ci suba si tegalee 15 simili, dana yéegaat ci guddi gi bu 9 waxtu toftalee 25 simili. Géej gi feroon na bi 3 waxtu tegalee 30 simili ci guddi gi la woon, dana feraat bu 3 waxtu tegalee 5 simili ci bëccëg bi. Waxtu yi nga xamante ne gën ngir dem nappee ngi toll diggante minuit bu tegal 57 simili jàpp 2 waxtu bu tegal 57 simili. Boobu weesu na ba ca topp dana am bu 1 waxtu ci bëccëg tegalee 21 simili jàpp 3 waxtu bu tegal 21 simili. Jant bi nag moom fenk na bi 7 waxtu tegalee 11 simili, dana soow bu 7 waxtu si guddi gi tegalee 21 simili. Pape Cheikh, léegi gën a fës ci xibaaru jaww ji.
Ca kanam